Waaw, tey nag ñoo ngi marché Liberté 6, ah, wetu école Nolivé, ci place su Modou Cuuraay. Waaw, Modou Cuuraay mooy defar yu baax yi, yu rafet yi, ah, pour jeegu Liberté 1 ba Liberté 6. Waaw, di leen wan place am rek. Waaw, di leen wax ku bëgg cuuraay rek, waaw, mën naa ñëw marché Liberté 6, wetu Nolivé. Mooy defar yu baax yi tamit. Ah, naa leen ubbil ngeen xool yu baax yi Modou koy defar. Digg ji xooj bi lii nag ay saaku la yoo xam ne moom it moom moo koy defar. Donc Modou moo nekk nii. Ah, Modou, ñu di la nuyu. Waaw Modou, maanaam yow kañ nga commencé cuuraay yi?
Cuuraay ñu ngi commencé depuis mai 2012 quoi.
Mai 2012 ngeen tàmbali.
Waaw, lañ commencé.
Di defar maanaam ay cuuraay, di ko jaay jéeg ak yooyu.
Waaw, di ko jaay jéeg ji, xam nga rek, ak képp ku la bëgg lu baax rek.
Ok, maanaam yow kañ nga commencé di yëngu ci cuuraay yi bu baax a baax, ak yan façon jeeg ñoom ñooy ñëw ci marché Liberté 6 bi? Wax ñu tamit ban marché la, fan la gën a jege, affaire yooyu.
Waaw, marché bi ñu nekk marché Liberté 6, Sicap Liberté 6. Waaw, wetu école Nolivé. Mooy marché bi daal, fa nekkul baraag nag.
Dëgg la.
Mooy marché bi Sicap bi daal.
Macha Allah.
Terrain bi quoi. Boobu la.
Léegi jeeg ñi, ñan ñoo fi faral di ñëw? Njege maar yi wala jeunes yi wala ñi nga xam ne am nañu ay borom kër, affaire yi, ak ban cuuraay lañ ci gën a taamu daal?
Njëgamaar yi, diriyànke yi, xam nga rek, ñëpp dañu fiy ñëw, jànq ci mag jeeg ñëpp, tout ça. Bàyyiwuma kenn.
Dëgg la.
Ñëw damay defar ba mu baax. Moo tax boo demee rek.
Macha Allah.
Keneen ko accompagné.
Dëgg la.
Mu ñëw quoi.
Maanaam yow cuuraay ji, ban cuuraay moo ci gën a yomb daal?
Waaw, cuuraay yi gën a yomb, am na yomb yem, nàkk yi sax neex na, am na yomb, nàkk neex yomb na, suufu jidda yomb na.
Dëgg la.
Goyo xoy yomb na, goyo saaf yomb na, digg Bu ñu defar yomb na, am na simple tamit.
Dëgg la. Ok.
Tout ça.
Yéen dañuy faral di wax par yeneen saa yi ni que borom cuuraay yi ko bu événement làmb jotee ak seddaay bi la ñuy gën mën a jaay daal. Yow lan ngay wax ci loolu?
Waaw, mais cuuraay rek moom yëpp lay dox, mais nag pas seddaay moom lay gën a dox daal.
Macha Allah.
Seddaay lay gën a dox.
Ok.
Oui, ça.
Yow Modou, maanaam est-ce que mën nga ñëw woon yan façon cuuraay nga amee instant yii nii? Waaw.
Moom mooy nàkk.
Ah, Bii mooy nàkk persil.
Oui. Mooy nàkk bu rouge.
Bi mooy nàkk rouge.
Oui.
Bu rouge bi.
Waaw, bii mooy suufu jidda.
Ah, suufu jidda baa ngi nii.
Jidda baa ngi noonu.
Ok.
Day toj moom.
Dëgg la. Bii nag moom nu mu tudd?
Sauce kaani.
Soosu kaani.
Bi ñëpp di war si ceeb bu weex.
Macha Allah, macha Allah.
Ci sauce kaani cuuraay la quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Oui.
Gis naa fi tam ay yeneen xeetu cuuraay, maanaam benn la daal.
Ay ñoom roofo mi ngi fi, roofo.
Rofo.
Ay xeccax kas-kas.
Dëgg la.
Tout ça mi ngi fi.
Macha Allah.
Voilà.
Baax na.
Poudre bu ñu defar yëpp mi ngi fi.
Macha Allah, kon ñu ngi lay jaajëfal Modou. Waaw, Casa Sembe mi ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Di wax jeeg ji rek, ah, ku bëgg cuuraay bu neex ak cuuraay bu baax ak buy gund si ak yooyu noonu, na ñëw Liberté 6 laajte Modou cuuraay. Ah, jaajëf.